في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma sayidi saadaati alayhi xeyru salawaati. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey ji nag ñu ngi fii ci Kébémer, ci bërëbu Cheikh Modou Diop, muy quartier bi ñuy wax Médina. Xam naa dañuy jox Cheikh Mouhamadou Lamine, moom mi nga xam ne mooy ab sëtam. Bu ko defee bu nuyoo mbokki internet yi ba noppi, dikk ak ñun ci taarixal ñu barab bi, soog ñu wax kanay maamam, ndax moom moo amoon xalaaxa bu dëgër digganteem ak sëriñ bi. Ñu soog a digg nag ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Kon dañuy gàttal jox sëñ Mouhamadou Lamine mu nuyoo, bu ko defee ñu soob ak moom ci waxtaan wi. Bisimilah, salaamaaleykum Cheikh Mouhamadou Lamine.
Waa kay sëriñ bi, ñu ngi nuyoo waat bu baax, di amaat mbégte bu baax ci fay nuyoo, di leen dalal bu baax ci béréb bu tedd bii fii ci Médina, quartier fii ci Médina ci Kébémer. Di am mbégte bu baax nag ci tabbi gi ngeen fi tabbi di toppi tànk sëriñ bi, muy lu jafee topp nag, ndax sëriñ bi tànkam bi gudd na lool, fu ne dugg na fa, macha allahu rabbi. Waaye fii dafa bokkoon ci béréb yoo xamante ni bi béréb yu sëriñ bi bàyyi woon xel la, muy dëkk bi di Kébémer, waaye rawat na gox bi ñu nekk, muy quartier Mbambara. Di nuyu bu baax nag sunu jarbaat Cheikh Mbacke Ba, mu ngi nii teew, ñu bokk jotaay bi. Di nuyu tamit docteur Mbuub, nga xamante ne bi wóllëre la woon ci kër gi, waaye kan la wóllërante woon moom Serigne Moustapha Diop moo nekkoon wóllëreem ci kër gi, bokk mooy buntam ci maam Cheikh Ahmadou Diop. Ak di nuyu tamit oustaz Mar, mu ngi nii toog, nga xamante ne bi ci daara ji la nekk, moom itamit di wóllëre Cheikh Mbacke Ba, ndax Cheikh Mbacke moom bëggul ku taq ci moom sax ñu naan di taalibe Cheikh Mbacke, wala mu naan Cheikh Mbacke mooy njaatige, moom wóllëreem la ñuy wax, wala mu ni sama mbokkum taalibe. Kon Cheikh Mbar ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare, di ko ñaanal Yàlla bu baax. Alxuraan ji muy def ci bopp xale yi, Yàlla na ko borom bi fay loolu, ndax ñoom yonent bee leen joxoñ wax ni ñi gën bu ngeen leen bëggee xam ñooy ñan, ñu ne ko yonent bi kan mooy ki gën, mu ni ki nga xam ne mooy jàng alxuraan di ko jëfe, di ko jàngale ngir ñi di ko jëfe. Xayrukum man taallama alxuraana wa allamahu. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di ziyaare bu baax nag docteur Mbuub, sunu mag, sunu doomu baay, ndax moom dund nañ ak sëñ Moustapha lu yàgg muy tudd turam. Mu mel ne sunu mag, sunu kilifa Serigne Sidil Muxtaar moom sëñ Moustapha nekkoon na sax ci moom ca l'hôpital bi mu daan liggéeyee, muy koo xamante ne bi tey jii nekkatu fi, waaye aw turam ba tey ñu ngi ko fi tudd ci mbaax gu mu doon wane ci ak yërmande ak laabir gu mu wanoon ci jaamu Yàlla yi. Ndax suñu yonent bu tedd bi dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ni wa man lam yahtama bi umuri naasi fa laysa minna. Nee na koo xamante ne bi yittey nit ñi ci lu baax du sa yitte, kooku bokkul ci ñun. Te moom docteur, kenn ku ci nekk xam na ni nit ku baax la, ñu ngi koy ziare, di ziar tamit macha allahu rabbi Cheikh Ibrahima Ndiaye mii toog suñu wet. Xam naa ne Ndiaye ni moom koor gi ak Serigne As mii suñu xarit, ñu ngi koy ziare bu baax, di ziar effectif bi ngeen àndal yëpp rek, di nuyu waa jàkka ji yëpp. Ñu ngi jox kon Cheikh Mbacke moom it mu daal di nuyoo ba kàddu gi daal di yegg si waat incha allahu rabbi.
Baada auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmani rahim. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu leen ziyaare, di leen balu xaq te di leen baal xaq, ñu ngi rafetlu jotaay bi, di rafetlu kaddu yi nga xam ne ñu fas yéene nañ ko fee taatante ñëwagul. Ah, docteur Mbuub nag, ñu ngi lay nuyu, yow mi nga xam ne yaa ngi topp tànku sëriñ bi, comme ni ko sëñ Lamine Diop waxee rek.
Kon tey yii ay jéego la ci, yal na ko Yàlla oyofal te niital la ci li nga lépp loo xam ne li yaa ngi ko ci sàkku, mu won la ci yoon wi ba nga am ca ndam. Barke Seydina Mohamed, barke bis, barke weer wu tedd, barke Xaadimal Mustafa. Jërë ngeen jëf ba ñu agsi ci.
Macha Allah, sëñ Ndiaye, xam naa ni taarixu maam Cheikh Ahmadou Diop, buñ ko bëggee nettali, mën nañ ni fii daañ fi def ay ati at, wala buñ bëggee nettali digganteem ak Serigne Touba Xaadim Rasoul, daañ fi yàgg lool te duñu ko jaaxal, duñu ko jeexal, ndax seen diggante ñoom ñaar diggante bu yaatu la, bu yàgg la, macha Allah, bu sori la. Balaa ñuy door dara, ñu ngi nuyu kër gi yëpp, muy kër maam Cheikh Ahmadou Diop, di jiital ci nuyoo bi xalifa kër gi muy Serigne Younoussa Diop, waaye di nuyu porte parole bi muy Serigne Cheikh Abdou Khadir Diop. Macha Allah, nga xamante ne bi ci seen ndigal la ñu toogee fii. Macha Allah, tey ji nag jot ñàkk lool ci ñun, waaye lépp lu ñu waaye di woo rek di ci tudd Serigne Touba, wala nga ci tudd maam Cheikh Ahmadou Diop, wala nga ci tudd Seydi Hadji Malick, ba ca mag ñu baax ñëpp rek, ñun daanaka loolu tamit dañ koy def suñu yitte. Su ko defee kon ñu ngi nuyu kër gi yëpp, ñoom Serigne Baye Cheikh, Serigne Sidil Muxtaar, Serigne Mouhamadou Diop, ñu ngi nuyu kër gi yëpp, di leen ziyaare bu baax. Mu mel ni kon tey béréb bii ñu nekk nii bokk na ci béréb yi nga xamante ne bi Serigne Touba jaaroon na fa, daal di fay julli woon. Kon béréb bi nga xamante ne bi réew mi ñu bari ñu ngi laaj ban gox la Serigne Touba jaaroon ci Kébémer, ban quartier la Serigne Touba jaaroon ci Kébémer. Kon mbokk yi, quartier bii di Mban di Mbambara, ñu di ko wax Médina tey jii, fii la Serigne Touba jaaroon, fekk si woon fi ak maam Cheikh Ahmadou Diop. Fekk na ko nag ca tool ya fële fi ñu daan bayee ay yooni yoon, waaye ànd na ak moom julli fii ci jàkka ji ñu nekk tey ji, nga xamante ni fi lañ def tey njabootu maam Cheikh Ahmadou Diop gi yëpp. Maam Cheikh Ahmadou Diop nag moom ma nga ca Ndar, ca kër Cheikh As Camara, ñoom ñaar ñoo dend ay kër foofu, macha Allah, ca ceem armeel yooyu ñu naan ceem, fa la ñu bokk nekk. Diggante maam Cheikh Ahmadou Diop ak Serigne Touba Khadim Rasoul diggante bu yàgg la, docteur, diggante bu yàgg la, ndax fekkente nañu fële ca kër Cheikh As Camara. Cheikh As Camara, Serigne Touba jaar na fa, fekkente fa ak maam Cheikh Ahmadou Diop. Mu yàggoon fa ak moom lool, ñu sampante fa kóllëre. Bi ñu fa jógee, ñu fekkante kër Cheikh Sidiyal Baba. Kër Cheikh Sidiya, kenn ku ci nekk xam na ko, sëriñ bi nekkoon na ca moom, yàggoon na fa lool, ba sax ci ni mag ñi nettalee sax, macha Allah, bi fa bi tubaab bi jàppee sëriñ bi ci zaay bi nga xamante ni bi bëggoon na am lu ko leer ci Serigne Touba, dem na fa sax ba ca Cheikh Sidiya, laaj ko kan mooy Serigne Touba Xaadim Rasoul, ndax moom mii di Ahmadul Xadim dafay dajale ay arme ngir jàkkaarloo ak ñun, wala ndax dafay dajale ay mbooloo ngir jàkkaarloo ak ñun, wala lan mooy ayubu Serigne Touba Xaadim Rasoul. Keroog Cheikh Sidiya def leen da ngeen ko fi bàyyi mu fanaan fi. Keroog Ahmadul Xadim ba mu fa fanaanee, ba tubaab bi xëyee ñëw laaj kan mooy Serigne Touba, li mu bëggoon a xam Serigne Touba, def leen ni Ahmadu nihmatu awlaaha hazihi alxalaiqi mawlaaha wa ma aybuhu illa naful wara fi subqihi wa masaaqihi. Daf leen ni Ahmadu Xadim mii de kado la boo xamante ni mu nga jóge ci Yàlla, Yàlla jagleel ko mbindaafun yépp. Ahmadu mii de ndaw lu jóge ci Yàlla la, te itam ci Yàlla dong lay delluwaat, mënul leen ko dara. Bi nga xamante ni bii nag jóge nañ foofu ñoom ñaar, kii jóge na ci Cheikh As Camara, jóge na ci Cheikh Sidiya, dafa nekk fii nag ci Kébémer, fii lañ ko sampoon. Cheikh Ahmadou Diop, Cheikh Sidiya moo ko dajaloon fii Kébémer. Addi yu daan jóge ci tund yëpp da daan jaar fii ci moom, macha Allahu rabbi, ñu di ko dajale, di koy jéggil gaal dex gi, di koy yóbbu fële ca butali bi, muy addiyee maam Cheikh Ahmadou Diop. Beneen bi nga xamante ne bi nag séqoon na ko relation moom ak Serigne Touba, séq nañu ay relation yu fort yu baree bari yoo xamante ne bi yii nettali nañ ñu ko, yii relation yu looy yoo xamante nit mënu ko nettali, waaye biñ ci jàpp daal ci roq bii ngeen nekk tey, muy mban gii ngeen nekk tey di quartier Médina, fii la maam Serigne Touba Khadim Rasoul waxe woon Cheikh Ahmadou Diop ni ko Cheikh Ahmadou Diop, Cheikh Ahmadou Diop, Cheikh Ahmadou Diop ba mu ñetti yoon, xamal ko ni ko ëllëg yowmal xiyaam de samay may ca Yàlla, donte dafa yem ci benn xottu gerte, duma ko këppoo, bàyyi la yàgg sak njaboot. Macha Allahu rabbi, ñu seqoon ay relation yu fort a fort. Sama baay bi ma jur, maam Cheikh Ahmadou Diop, mu ngi ko tuddee Serigne Mouhamadou Modou Moustapha Mbacké. Moom rakkam maam Cheikh Ahmadou Diop mu ngi ko tuddee Serigne Mouhamad Lamine Bara Mbacké. Rakkam Maam Cheikh Ahmadou Diop moo ko jox Serigne Touba ni ko uuf ko, tudd ko te nga tudde ko sa bopp, muy Serigne Bamba Diop. Ñu ngi fii ci biir xabru bi. Kon jàpp naa ne njabootu maam Cheikh Ahmadou Diop ñi ci ëpp ñu ngi leen dippe kër Serigne Touba Xaadim Rasoul. Kon loolu ba tey mu ngi dëggal rek, Serigne Ndiaye, nii mag ñi relation yu fort lañ amoon, ndax bu nekkee kii ab xaadir la, kii nekk ab murit, ñoom ñaar ñu séq relation yooyu. Kon day wane ni rek inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Sunu borom bi bu waxee ne yéen jullit ñi kat na ngeen di rafetal, ndax man sama yërmande dinaa ko jegele ci kaw ñi nga xamante ne bi dañuy rafetal. Maam Cheikh Ahmadou Diop nag ak Serigne Touba Khadim Rasoul, relation bu fort bu rafet moo ci amoon. Te Cheikh Ahmadou Diop nettali nañ neen tamit Serigne Touba ñëw na fi ay yoon yoon ci Zahir, ñëw fi tamit ay yooni yoon ci baatin, ba ci jàkka ji ñu nekk maam Serigne Touba Khadim Rasoul julli na fi. Ndax taarixam daal wax ci dina doy waar, waaye lii daal la jaare woon fii Kébémer, wëllëre gu foor a foor, gu mat a mat, gu mag a mag gum séqoon ak maam Cheikh Ahmadou Diop, ndax moo ko tudde woon Cheikh Ahmadou Diop Alquran, te daf ko ne woon maay yow yaay man, dama di wu feeñ nga di wu nëbbu, ëllëg yowmal xiyaam la sa lépp di leer bu ñu nee ba fa Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Saay may man Serigne Touba Khadim Rasoul yam ci benn xottu gerte, donte dafa yam ci xottu gerte, Diop Cheikh du ma ko këppoo mukk, bàyyi la ak sa njaboot. Kon ci loolu daal lañ ci joto xamagum, incha allahu rabbi. Waaye jàkka ji ngeen ñëw nii daal tey, Serigne Ndiaye, fii la Serigne Touba julli see woon ak maam Cheikh Ahmadou Diop. Fii lañ àndoon ak Cheikh Sidiyel Baba julli see woon fi, ak yu bari yu fi xew nag. Ah, Serigne Touba Khadim Rasoul ay yooni yooni yoon yoo xamante ne bi jokkalante na ak kaddu ak maam Cheikh Ahmadou Diop ci baatin. Kon su ko defee, sëñ Ndiaye, kaddu gaa ngi nii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, macha Allah, sama nijaay Ahmad Lamine mi ñu dëppee Mouhamad Lamine Baram Diop mu Cheikh Ahmadou Diop, moom it ñu dëppee ko sëñ Baram Mbacke. Man mii nag ñun ma dëppee sëñ Mbacke Bousso. Maam Cheikh Ahmadou Diop, ni ko sëñ Lamine waxee rek, tudde na sëñ Modou Moustapha, tudde na sëñ Baara, amoon na sëñ Bachir mu nelaw, amoon na sëñ Bamba ñaari yoon. Bu mujj bi moom moo fi nekk, ku jëkk dafa faatu ci teel ci tuut tànk. Sëñ Touba jël ki ci des tudde ko boppam. Moom moo nekkoon di jox sëñ Abdou Lahad Mbacke xarum tabaski ci ñi jëkk. Moom moo jëkk a bokk ci ñi daan jëkk a jox sëñ Abdou Lahad xarum tabaski. Ba nëgë ni si waa këram dañu yóbbu xarum tabaski Touba. Waaw, moom Bamba Diop moomu. Mam Mbacke Bousso miñ ma tudde nag, moom itam ñu ngi ko denc Ndakaaru. Maam Cheikh Ahmadou Diop ña ngi ko denc Ndar ca Ceem. La ko fa téye tamit, maam Cheikh Sidil Mokhtar Diop di doom ci moom mi jur sama yaay. Wax nañ ni moom booba tut tànk la. Bi maam Cheikh làqoo, dañ ne woon dañ koy indi Kébémer, waa Ndar ni leen kenn du ko yóbbu Kébémer. Ñu coow ci ba dem ba ci gouverneur, ñu ni leen lii tax ngeen yóbbu ko Kébémer, da ngeen di luyee saxaar ba mu fees, duy ci kenn, duy wagon yi ba mu fees ak ay nit, kenn ku ne ngeen daggal ko paas, ñu mën a ànd ak yéen dem Kébémer, dañ ko bu du loolu du dem. Looloo tax ñu bàyyi ko Ndar, ñu denc ko foofu ci wetu maam As Kamara. Barab bi ñu nekk tamit, boo déggee ñu sama nijaay la mi di wax naan mban, xur la wu nekkoon fi boo xam ne lu waay daan tabax fa nga daan ñëw wut fi ban tab def ci say birig yóbbu sa kër leen tabaxee, ñu tudde ko xuru mban. Waaye bi jamono demee bay dox, moo waral chef de quartier bi ñuy wax Moustapha Kébé tudde ko Médina. Fii ñu toog nag bokk ci Médina, ci jàkka ji Dakar fi jëkkoon a nekk, joo xam ni fii lañ daan jullee it. Sa maam Cheikh Amad Diop toogoon na fi ak sëñ Touba, fekk ko fi ñuy wax waxi dem Màkka. Mu ne ko looy wuti Màkka, Diop Cheikh? Mu ne ko ah, bëggoon na ziyaare ji Seydina Mouhamed. Mu ne ko gëmmal, mu gëmm. Mu ne ko laala, mu lamb. Nee na am lu mu daj. Mu ne ko loo daj? Mu ne ko dafa mel ni damaa lamb ab mur, mel na ni Kaaba ga nga may tegal. Mu ne ko jaratul ngay dem Màkka, Kaaba gi lay fekk si, waaye doo fekki Kaaba gi. Kon sëñ Touba xam nañ mooy kan, kéemtaanam weesu na fuñ ko natt. Sa maam Cheikh Sidi Mokhtar nettali nañu ne ma lu ma fekke, mu nettali mu ne moom lañ daan yónni ca sëñ Touba bu musaana dem ba Ndula, fa lay wàcce pour soog a dem ca Jurbel, fekk fa sëñ bu mag bi, fekk maam Cheikh bind bataaxal jox ko ni ko soo demee nga joxal ma ko sa bàyyi sëñ Touba. Nee na ba mu àggee fekk na mbooloo mi toog, naka mbooloo mi toog, sëñ bi fette su ni nii ñu xàll yoon, mu tàllal baaraam ni ko kaay. Benn pula nga fa woon bu toogoon, pël ba bëgg a jóg, mu ne ko déedéet, kër tout tànk bee laa wax. Maam Cheikh Sidi Mokhtar jóg, mu dugg ak moom ca biir. Nee na wax na fa loo xam ne duñ ko nettali kenn. Nee na jóg na xaalisu ngurdu, jóg lu bari di ko falax ak bant nii. Nee na ni ko tibb ci booy dem nga yóbbaale. Maam Sidi ni ko déedéet. Mu ni ko tibbal, mu ni ko déedéet. Mu ni ko tibbal, mu ni ko déedéet. Mu ni ko kon demal Kébémer toog fa, ñoo la fa bàyyi, bul lekk lu leew, bul fen.
Mu wax ko sa maam Cheikh Sidi Mokhtar. Maam Sidi ñibbisi. Bi mu ñibbisee, maam Cheikh Amadou Diop nettali ko la ko sëñ Touba wax. Mu ne ko nee na la nangam ak nangam ak nangam. Mu ne ko bataaxal bi day ngi ni, mu jàng ko muy loola. Kon sëñ Touba ak Cheikh Ahmadou Diop seen kóllëre yàgg na. Kenn ku ci ne turandoo nga daan wooye sa morom. Sa maam Xadi si mi jur sama yaay doon soxna Cheikh Sidi Mokhtar, nee na bañ nekkee xomaag moom dafa yaroo kër Cheikh Sidiya, fa la ko sëñ fekk na fa sëñ Touba fekk na ko fa. Mais nee na bi ñu toogee benn bis, benn tukulóor ñëw na, benn naar ñëw na indi doomam pour sëñ Touba ñaanal ko. Mais nee na bi sëñ Touba tegee loxoom ci bopp bi, ba mu ko tegee dafa bi jaaw weex tàll. Loolu sa moom xarit ma nettali moo ko. Nee na naar yi ñëpp di coqati karo gi. Nee na sëriñ naar ba jël doom ji daw rawale ko ci baadi yóbbu fa la ko yóbbu. Nee na ndax nee na bu ko fa bàyyee nit ñi dañuy rey doom ji, ndax commencé woon coqati bopp bi. Kon sëñ Touba yaakaar naa ni ay kéemtaanam ku ko doon nettali, ndax am na may suñu borom ba pare, laq na may suñu borom. Kon Cheikh Ahmad Diop ku mu kóllërentooloon rek, ku mu amaloon kóllëre rek, xam na li tax, ndax lépp ci yàlla la, seen lépp yàlla la woon, seen lépp yàlla la woon. Kon tey ñu ngi yamale foofu kàddu yi ba ñu amal ci yeneen xam-xam, waaye kéemtaani sëñ Touba moom foo ko natt weesu digganteem ak sëñ Touba ah Cheikh Ahmad Diop nag moom de waxtaan boo suba la rek, macha allah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.